Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursalin, sayyidina mawlana Muhammad ibn Abdillah, xaatim al-anbiyaai wal mursalin, wa ala alihi wa ashaabihi daa'iin wa man tabi'a bi ihsaanihim ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an qutb al-maktum mawlana Abil Abbas Seydi Ahmad Tijaani wa an saa'iri xulafaa'ihi wa ala ra'sihim shaykh al-islam wa saadati al-anaam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Mbokki lislaam, mbokki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokki jullit, mbokki faydatu Cheikh Ibrahim, nga xam ne ay tur yoo xam ne yëpp dañ koy bànneexoo rek. Asmaa'un lan tazidu maarifatan wa innama lazatun katabna wala qulna. Ay tur yoo xam ne dañ koy bànneexoo rek, boo ci wax rek benn la. Soo waxee lislaam mooy tariqa bi, soo waxee tariqa bi mooy fayda bi, soo waxee fayda bi, ñoom ñëpp li leen dëkk mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Kon nag ñu ngi leen di nuyu ci turu xalifa Cheikh Ahmad Tidiane ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem ay kàngaam. Ñu ñëw fii tey ci bisab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bisab juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avril bi nga xam ne 20 fan yi mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru tubaab, nekkee itam ba tey 15 yi mooy juddu ba mu doyee juddoo itam mooy anniversaire am. Emut ca loola, waaye commencement yonent bi, yonent bi amut commencement, ndax Yàlla tëjali bu njëkk ba moom rek la woon, moo taxoon kenn gisu ko, amul benn seede, mooy feeñaay bu njëkk ba, amul asar. Waaye tëjali ñaar bi mooy bi mu defee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy leer googu nga xam ne jëmmi Yàlla ji rek a fi nekkoon. Ba mu bëggee lu fi nekk ak moom, amul feneen fu mu koy jëlee lu may ci boppam. Mu jël ci boppam def ko muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy xaqiqatu Muhammad yee booba nga xam ne ci la Baay di wax ne nuuruhu awwalu wujudu wujudan wa huwa aslul usuli wal anjaar. Leer ga fa nekkoon faqee ko ci Yàlla, ñëw doon jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci suñ biir. Ma ne Yàlla bëgg nañu, ndax suñu yónnee woon malaaka wala mu yónni ñu leneen dem, dañuy topp rek wala ñu ñàkk a topp, mu def ñu ni comme xeet yu njëkk yooyee ibaada ñu ñun ñëpp. Waaye dafa jël ci boppam def ko muy sang yonent yi, muy sang, tànnal ko gën ci diine yi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéenay gën xeet yi nga xam ne, yéenay gën ci xeet yi nga xam ne Yàlla génne na ko doomu aadama yi. Tànnal leen yonent yi nga xam ne mooy sang yonent yi, sayyidul anbiyaa wal mursaliin. Tànnal ñu diine ji nga xam ne mooy diine ji nga xam ne moom la Yàlla accepté, ñoom ñëpp ci lañ doon jëlee par tuuti tuuti ba diine ji ñëwee dara mënatu a ñëw. Moo tax mu ne inna diina inda Allahi islam. Su ñëwee ci bisab loolu yëpp nag, sangi-sang yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko indi woon ci bisab tey bii, ci weeru avril, mu daal di ñëw juddu, ñëw ci àddina bi. Bi mu fi ñëwee gannaaw 50 at, gannaaw 63 at, mu daal di uy ji boromam, tasaare wala ñu wattu bàyyee ñu diine ji nga xam ne mooy taraktu fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadillu abadan. Bàyyi naa leen bu boo xam ne su ngeen ko bàyyiwul, su ngeen ci jàppandu ngeen réer mukk. Ñu ne ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ñu bu ngóob ñu jàpp ceeg suñ fukki loxo, mu ne kitaabullahi wa sunnatu rasuli, téere bi Yàlla bi nga xam ne mooy la nga xam ne mooy wax yi ba jaaree ci Jibril, Jibril amin ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunna yonent bi mooy firi fànce bi, ndax li téere bi wax rek ne mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne diine bi mu fi nekkee woon, sharia bi doon dox suñ kanam. Su waxee sharia la, su santaane sharia la, su teree sax sharia la, ndax moom su noppee sax sharia la, ndax amul droit yi noppi ci loo xam ne Yàlla def na ko mu wax ci. Kooku nag moo fi mu ñëw dajale lii yëpp. Comme nit la te du nit, comme dañ ko bëgg mu niru nit, moo tax mu niru niru nit, ñëw ci jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaw ma ci beneen jëmm la ñëwaat, ñëw na ci ay jëmm yu bëri yu fasanti ko, waaye bi li ñu gën a concerné mooy jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, nga xam ne moom itam yonent bi ci Rabiul Awwal 12 ci la juddu, ci bisi anniversaire ci la uy ji boromam. Mawlana Cheikh Ibrahim moom itam 15 fan ci Rajab ci la juddu, 15 fan ci Rajab ci la uy ji boromam. Kenn ku nekk te Ndekete woo yonent bi mooy zahir ji, waaye Baay mooy baatin bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 9 weer yi nga xam ne def na ko ci biir ndeyam te feeñu doon, bi mu amee 9 weer mooy 12 fan ci la réer woon mu feeñ. Loolu tax Mawlana Cheikh Ibrahim ne: hani'an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada li naazirina jamaaluhu. Maa ngi ndokkeel Ibrahima ndax weeram teru. Ñu ne kon moom Mawlana Cheikh Ibrahim, ñun ñu foogoon ne avril moo kii, rajab mooy sa rajab mooy sa rajab. Léegi compte leen li ko dalee ci rajab ba ci kii mooy 9 weer yi ngeen. Bàyyi daana wax ne urus ngalam su nekkee ca këbbutam su fukki fa ci 9 weer ci lay doon urusu ngalam bu piir. Kon nag nëbb bu mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, feeñ bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu boole yëpp, avril di judd yonent bi, avril di judd Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon nag maa ngi leen di ndokkeel, di leen andi nuyoo boo xam ne mu nga jógee ca xalifa Cheikh Ahmad Tidiane ak mboolem ay rakkam, ak Seyda Fatimata Zahra ak mboolem ay rakkam, ci njiital Cheikh Mouhamed El Mahi ak imam Cheikh Tidiane Ali Cissé. Ñoom ñëpp tey su ñëwee am mbooloo mu bëree nga barki démb ñu yëngal àddina ci ca Mauritanie, ñu foog ne foofu la em. Ñu démb ñu yëngal ko ci Nigeria, ñu foog ne Nigeria suñ ko xaajalee ñaari xaaj sax dana wàññeeku. Ndeke dafay gën a bàyyi xam ne wa marratan uxra taraw na ajaban. Ndeke suñ ko nuñ ko gën a tasaaroo mu gën a kii. Xamoo ne benn kayit yi 5000 francs, soo ko weccee ko fukki kayit yi 5000 francs, fukki 500 francs. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim su fekkoon ne dafa am limite, suñ ko defee benn place dootu feeñ keneen. Am na ku doon wax sax ne li tax doomi bàyyi tànn dem Kaduna, man di leen ci ñëwee damaa gis ne mbooloo mi yëpp Abuja lañ jëm, te suñ demee duñ fa gis fekk kenn. Waaye gis nañu ajab ba gouverneur ba ci boppam moo ne ba mu juddoo ba tey waxut, moom mooy gouverneur yi Kaduna, waaye waxut ba mu juddoo ba tey, waxut ba mu demee Makka, waxut ba mu demee ca Coupe du monde, waaye mu ne ba mu juddoo ba tey mos a gis mbooloo mu indi loolu. Kon leer na ñi nga xam ne dañ doon wax naan montage la ca feeñaay bi njëkk ba, mu feeñaat beneen yoon, ñu ne ah, lii kat mi ngi bëgg a doon, mi ngi bëgg a niru dëgg. Mu xaajal ñaari yoon, waaye suñ ko xaajal 10 yoon. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan bi iznillah wallahu ma'a saabiriin. Démb ca Nouakchott ca Mauritanie, taalibe bàyyee yëkkati nañ bopp yi jëmmi tuñu moom Mawlana Cheikh Ibrahim. Mawlana Cheikh Ibrahim moom nga xam ne foofu la demoon, xam ne demam ba mu fa mujjee dem maag Chérif bi toog muy Cheikh Tidiane, doomi Seydi Hadi, doomi Mawlud Fall mi nga xam ne mooy Mawlud Fall booba ngeen xam, nga xam ne moom moo indi secret bi jëlee ko te Cheikh Ahmad Tidiane ñëw firi fànca njëkk Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñii ñoo doon sëriñu waa Sénégal ak ñu dul waa Sénégal. Waaye nag ndekete woo Yàlla su la bëggee leeral leer gi lu mu leer leer du la gëlëmal. Moo tax ñoom lañ amee woon mënoon na leen a gëlëmal, ñu ne loolu doy na, waaye bañ gisee lañ amee yëpp, Cheikh Ahmed Cheikh kii Cheikh Xaani dafa wax yéen bàyyi ne ko jox ma ndigal, mu ne ko loolu nga amee woon jox naa la ci ndigal, loolu nga jëlee woon ci sa maam ak sa baay jox naa la ci ndigal. Nga xam ne kon kooku mooy borom ndigal dëgg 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 dëgg. Kon nag suñ toogee fii xamuñ bàyyi la ñuy fàttaliku wala yonent bi la ñuy fàttaliku wala ñoom ñaar la ñuy fàttaliku, waaye loo ci wax rek muy loolu. Kon nag ci bisab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci fii ci Daarul Quran Karim bi nga xam ne Cheikh Mariama toujours moo wax ne Sénégal war nañoo seetaan affaire yi. Suñ teedee soo demee lu bokki ku dëkk Sénégal su génnee fii ci frontière Mali wala frontière Mauritanie, su ko neexee mu teg carte d'identité, mu doy na ko rek mu wax ne Cheikh Ibrahima Niass, mu ne mooy paasam, mooy hôtelam, mooy teraangam. Maanaam Tijaan yi dafa toog ci tàkkusaan ñu ne sikar ajo, mu gis benn ku nekk toog ca buntu jumaa ji, ñi mutu dugg sax ndax mi ngi sol ñetti abdu am. Mu ne oo leen ma kële, ñu ne ko kaay, mu ne man, mu ne ki may oo xam, mu ne ko ñu ne nga yow la wax, mu ne nga ñëw, mu ne ko toogal, jox ko gàmmu daay, ne ko toogal, daal di ñëw, mu ne dajale leen ko addiyee ñu de, mu ne ko waaye nag dama foog ne maa jaawale, dama bañ ñi nga nekk ci erreur, man bokkuma ci waa kër Baay Ñas. Mu ne ko Mbub mi nga sol tam dëkk Kër Baay Ñas moom laay teral ci yow. Kon kooku mooy suñu sëriñ, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Jant bi yàlla asamaan xëccoo, ma ne xool asamaan jarul xëccoo. Kenn ku ne nga taxaw fa nga nekk. Su fekkee jant baa ngi ci diggu njolloon tool, kenn ku ne dangaa foog ne sa bopp bi mooy milieu bi, yow la tiim, fekk ñëpp la tiim. Mawlana Cheikh Ibrahim la Yàlla waxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Andiwuma la lu may nga ñëw andi yërmande ci mboolem mbindaa koon yi. Bàyyi mu ne su ko neexoon muslimin kay gannaaw ci ñi uyu diine islam, ñoom ñoo ko concerné, waaye moom yërmande bi dañ ne képp ku bind jinne, képp ku dul mbindeef rek muccoo ci yërmande yonent boobu. Kon nag suñ ko xamee, bëgg ko, topp ko, am bis boo xam ne dañ koo tëral, dañ koo tuddee ci kër ak alquran boo xam ne Cheikh Mariam xaadimatul Quran moom moo jël defam, moo jël place am bi def ko fii mu ne capital yi Mawlana Cheikh Ibrahim. Nit ñi dañuy wax gàmmu jëppal, waaye suñ ne xam nañ ne jëppal dafa yaare, waaye jëppal a ñëw ba fii. La Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon bañ indee dund bu bëri, fekk mbir yi dañoo xiifoon, bañ fa toxoo dara nekk woon mooy ay néew. Nit ñi dañ naan gas ay pax di ci suul rënk. Ku dee, ku di gis néew xeeñ na sax, mu ne ku rinki sama rënk bi. Booba ci loolu lañ doon lekkee. Booba ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Baay def tànki leen ñëw fekk si ko, suñ ñëwee ka wax yalwaani sax, suñ xamee ne ñii la, duñ leen sarax. Bàyyi ne leen bis dana ñëw, mbali ci Medina yi sax nit mën naa ñëw sol ci mbubb, nit ñaa ñëw lekk ba suur. Benn bis nag, xaw ma fu wërsëg jógee, ñu ñëw gaare oto bi, fekk boobu waa Medina dëkk ñi fi dëkk bëriwul. Oto bi ñuy wàcce di wàcce ba jant bi so, ñu ñaan ci jumaa ji ngir Yàlla, ñëw leen, ñëw leen jàppale ñu. Loolu borom oto bi dafa bëgg a ñibbi, dafa bëgg a dem. Bàyyi taaj piliyaanam bi. Gis nga di def lu baax ni muy kontaane, di ree, nekk ci basaasa. Waxtu wu ñu wàccee bu mut 10 saako rek, ne yóbbul kër diw, yóbbul kër diw, ndeke teexoo dara dugg ci këram. Bañ toogee ba ca suba sa, ñu xëy, jigéen ñi bëgg a natt, ndeke tey dara nekkul. Barki démb ci dara nekkul moo taxoon ñu muñ, mu waxuñ ko dara. Waaye tey bi ñëwee ba dëkk bi yëpp daj, ndeke benn saako dugg ci kër Baay. Seyda Aïcha mooy yaayu Cheikh Ahmed, yal na Yàlla yokk leeram. Mu jël ay seede, Baay Amadou Thiam ci la bokk. Mu ne ko: "Ñees dañoo bëgg ñun loo amul amuñ ci soxla, yow rek lañu yaakaar. Waaye su dara ñëwatee, dara nga joxe yëpp ci biti, nañ ci bàyyi sa kër." Mu ne ko: "Waa, baax na, incha Allah." Wax la nga xam ne moom la yonent bi waxoon Ndey Aysata. Ndey Aysata dafa oor, yonent bi dafa oor ba ci ba ngoon jot, mu ñëw, luñ dogee amu fi. Mu ñëw ko: "Déedéet, dara amu fi." Mu dem, mu jokkale guddi ga ak bëccëg ga, daal di ooraat. Ci suba sa mu daal di ñëw, nga ñëw, mu ne dara néew, ñëw ko dara amu fi. Ñetteeli fan mu ñëw, Ndey Aysata dara néew fi. Mu ne ko: "Dara nekku fi. Ñun fu ñuy amee, ñun ci yow lañu amee, te yow amoo dara." Mu ne nag yonent daal dellu ci jàkka ja, fekk doon def itikaaf. Mu yónnee moom Ndey Aysata daal sàcc, yónnee wax Abubakar ne ko: "Yonent bi ñetti fan a ngi nii muy oor te du dog ndax xiif." Koo xam ne moom moo àddina bi, Yàlla ne ko su ko neexoon ma boole la lax sa bay nii, defal la ko urus ak xaalis. Ndeke ba mu ko waxee la ko def. Mu defal la wala mu defal la géej gi pétrole, ndeke ne ba mu ko waxee la ko def. Mu ne ko: "Su fekkee ne yaa ngi gis lii, man faalewu ma." Mu ne ko: "Su fekkee ne lii neex na la." Mu ne ko: "Ñii yërëm leen." Bàyyi ne ak bëri yërmande moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ko ba mu demee Taayif ci ay najaayam ndax ñu dimbale ko, ne leen: "Yàllaa ma yónni te man yéen laa am, yéen yéenay sumay najaay." Ñu ne ko: "Yow li ngay wax ni, su fekkee Yàllaa la yónni, ñun tuuti nañ ko wax ak yow. Su fekkee Yàlla yónni wu la, ñun fen woo mënuñ ko si pare may ñu." Ñu boole ko xale yi, ñu koy sànni ay xeer ba tànkam yi di nàcc. Deret yonent bi su wàccee ci yaramam tuuri ci suuf, kaw suuf rek, ñu ne alal. Te moom ñëwul pour alal nit ñi, waaye dafa ñëw pour yërmande. Muy jël deret di ko as, di ko éegal ci kaw. Mu ne: "Yàlla, ñii dañ maa xamul. Suñ xamoon li ma leen andil, duñ ma def nii. Wala su fekkee yow naroo jubal, naroo leen a jubal sax, mën naa am seen ngir ñoo xam ne dinañ taxawal diine lislaam génne ci." Bàyyi mu ne ak bëri yërmande, emut ci baaxal leen, daf leen a layal, emut ci layal leen, mu ñaanal leen.
Waaye bàyyi itam ni nga waxee loolu, mu ne Seyda Aïcha, mu ne ko baax baax na, dégg naa li nga wax. Noppi ba mu yàgg, mu ne ko waaye maa ngi lay gëjal ci ki nga xam moom moo def jant bi, ne benn pepp génnut kër gi, kër gee rëy rek. Ceeb boobu nga xam ne kër gee rëy rek. Kon nag suñ toogee ba daaru Alxuraan jokkaloo ak jëppal ba tey ñuy wax fii jëppal te fii ñun taalibe Baay ñoo ko tuddee jëppal. Ma ne kon loolu sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, barkeem weer wii nga xam ne moo ñu andil yonent bi, moo ñu andil Mawlana Cheikh Ibrahim. Emut ca loolu de, julli nga xam ne moom mooy symbole l'islam ci weeru Rajab bii ci la ko Yàlla la rañaan la yonent bi. Mu uuteeg mboolem yonent yi, yonent yi yëpp ku Yàlla daan yónni dafay yónni xaatif, mooy xaatif mooy kàddu booy dégg te doo gis jëmm ja, wala mu waasita, mu waasita mooy malaaka boo xam ne Moussa ci ëpp lu mu dégg te ay kàddu rek la doon dégg, bu mu ko déggee la tëm ci tasaaro. Mu daal di moom Yàlla yónni, dafa yónni Jibril mu indi waruwaayu tumurànke, mu daal di war ci bët ba fu mu dal weewa dal fa, mu dal ci asamaan njëkk, Baytu Maqdis la njëkk a dem, daal di rañaanee fa dem ca kaw, dem ba asamaan. Jibril ne ko ba juróom-ñaar asamaan, Jibril ne ko sang bi fii laa mën a yem. Mu ne ko ay Jibril, kuy ànd ak sa xarit ci yoon tukki mu tiis mi nga di ko bàyyi moom kenn? Mu ne ko 70,000 pays ci kanam yoo xam ne su ma ci jaaree demee ni cumkoor di la ci sa mu ne muy puus di romb di romb ba dara matut, lii suuf bu delloo suuf, lii ndox bu delloo ndox, lii safara bu delloo safara, ba lu may la fa nekkoon la bàyyi doon wax ne nuuruhu awwal wujud wujudan, foofu la ko Yàlla joxe diine di julli. Mu daal di ñëw. Kon ñun suñ diine ji bàyyi mu ne olof rek moo ko tuddee nu mu tudd, mu ne mooy julli rek, julli mooy jullikat rek, ministre mooy kuy liggéey ci bant, maçon mooy tabax, waaye nag jullit mooy ku julli rek. Nay julli bàyyi julli, nay jullit bàyyi julli te julli woo, da nga cee bokk rek, da nga cee tuddee waaye bokkoo ci. Foofu lañ ko joxee diine jooju ba yonent bi dem Baytu Maqdis googu nga xam ne diine yi jiite woon ci lañ daan jublu, ba yonent bi léegi bi ko Yàlla yónnee ees foofu la doon jublu. Waaye ci Rajab bii la ko Yàlla wax ne ko fa walli wajhaka shatral masjidil haram, mu daal di toxu jël jublu ci Kaaba bi musharraf. Kon weer wii ndeke yàgg nañoo indil teraanga. Kon suñ dajee ci weer wii, li ci gën a tuuti mooy Sénégal bi am ci indépendance. Indépendance muy feetu Sénégal, di feeti réew mi, di feeti àddina bi, ku ko yëg ak ku ko yëg. Kon ñun ñi ko yëg, maa ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal Cheikh Mariam, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko jàmm, parce que jigéen la joo xam ne dafa def la bàyyi waxoon: ayyuhal banaatu zaaximna ila naylil huda amal bil abdaani fala. Mu ne jigéen ñi rëj rëj loolu leen ak góor ñi, waxuñu rëj rëj loo yaram de, waaye rëj rëj loo itte lañu wax. Itte jooja moo tax fii tooy ba daara Alxuraan, ay nit yu jógee fu nekk ci àddina bi ñëw nañ fi tari Alxuraan, te ma nga mi ngi mel ne melal rek. Su fekkoon ne ndimbal, su fekkoon ne ndimbal ñun ci doomu aadama la ñu ko yaakaar, kon dana ñaan ndimbal. Waaye ki ñu ko yaakaar, kooku mooy sëdd, kum sëdd nga am, kum sëdd doo am dara, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Bàyyi ne waxtu wu nit ñi séddalee, keneen séddalee mën naa ñàkk, waaye fi Yàlla séddalee kenn du ko ci jiitu. Alhamdulilah ci loolu. Ñi ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel Ansaaru Diin. Ansaaru Diin ci jamonoy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, xalifa Cheikh Ibrahim, def na ci itte boo xam ne bàyyi bu yàgg la ko waxoon, lu mat 50 at ca gannaaw la ko waxoon. Waaye bi mu ñëwee ba toll ci jal bi, itteem bu njëkk mooy delloo Ansaaru Diin. Soo demee fu nekk fu nekk moom moo koy dund, mi ngi mel ni dafay door a judd. Waaye ni bàyyi tëraloon luwaay jamiyatu Ansaaru Diin,